30 ci Rewmi TV. Mbokk yi, bisimila leen ci xibaaru ngoon si. Léegi léegi li ciy gën a fës. Bokk na ci li ciy gën a fës, màggal Touba atum 2026. Mu mel ni nag ndar kepp nañ ko foofee ca dëkk bu sell ba di Touba. Tey jii nag ñu doon amal cérémonie officielle bi. Ci loole nag jàppale ne ci bilép màggal lu toll ay junney junney doomi aadama ña nga woon ca dëkk bu sell boobule ngir nag màggal si bés boobule. Ci loolee, ci lu jëm ci wàllub bilan accident yi nag, lu toll ci 21 doomu aadama ñàkk nañu si seen bakkan. Dinañu ci ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Wax ci wàllub politique ak proposition bi jëm ci wàllub jëlee li nga xamante ne moom mooy mandat njiitu réew mi ci 5 ans yóbbuwaat ko ci 7 ans. Mu nekk nag loo xamante ne débat la nar a andi ci ëttu politique bi. Naam sax kii di Mimi Touré daal na ci def ab taxaw leeral leeral yu am solo. Teewul nag ki nga xamante ne rek moom mooy directeur bu CROUS bu Bambey, moom ma ngay wéy di xamle ne faaw rek ñu andiwaat débat boobu ndax sénégalais yi soxal na leen. Société civile ak ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci langue politique gi dinañ leen dégg ci biir xibaar yi. Wax nag ci immigration irrégulière di mbënd mi, mu mel ni mbëkk mi, mu mel ni sax nag loolee ma ngay wéy di am fii ci Sénégal. Ci bu yàggul dara rek, gendarmerie nationale daal dinañu dogale nag lu toll ci 173 migrants ya nga xamante ne ca île du Saloum lañ doon déparé. Ci yooye migrants nag bokk na ci ay Maliens, ay Gambiens, naka noonu it ay Guinéens. Loolee di wone ne rek lii di mbëkk mi moom waajagul bay jóge ci suñu ay réew. Adama Mbeng jiite ONG bi di ADA dina ci joxe xalaatam ci biir xibaar yi. Gëstu bés bi, comme niñ koy amalee saa su jot ci rédaction bi, jàppale ne nag tey dañuy waxtaanee journée semaine mondiale bu allaitement maternel. Door nañu ko niki benn fan ci weeru août, nar ko ndar képp nag 7 fan. Ci loolee nag lu jëm ci wàllu ay waxtaan dinañ ko ci amal ak solo si nga xamante ne nag allaitement maternel am na ko ci tout tànk yi. Dinañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Mbokk yi, ponk yaa ngi noonu, su ngeen taaxeerloo léegi ñu faram fàcce ko. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu sant leen, gërëm leen, rafetlu bu baax a baax seen ànd ak Rewmi TV. Xibaar yi nag dañu koy dooree wax ci màggal Touba bi nga xamante ne nag ñu ngi ko doon amal ren ji ni ki démb ca diwaanu Touba. Ci loolee nag ñu doon màggal 132e édition bi nga xamante ne nag dañuy màggal 18e safar. Ci loolee nag jàpp leen ne ca ndaje ma moom, comme nuñ koy amalee at bu jot, ay juney juney doomi aadama nag la ñu ca nemmeeku. Mu mel ni nag lépp jaar na yoon ci ni ñu ko bëggee woon. Tax nag ni ki tey jii ci cérémonie officielle bi, kii di Serigne Bass Abdou Khadre, nekk porte parole xalif général des Mourides nag ñëwaat na ci di rafetlu bu baax a baax taxawaay bi nga xamante ne nag ñii di murit yi amal nañu ko ci màggalu seen bésu maam bi. Ñu daal di teewlu Serigne Bass Abdou Khadre ci micro Rewmi TV.
Di teg nuyoo bi nag ci loxol ministre de l'Intérieur Mouhamadul Mokhtar Cissé. Sëriñ bi nee na mi ngi lay yóbbante ak cant ak ngërëm jëmee ko ci président, ci mboolem ak mboolem ay jëwriñam yi mu joxoon ndigal ngir lu yéwénal màggal gi, ba def nañ ci mboolem li nga xam ne seen kàttan àgg na fa. Kon nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla suñu borom dimbale ko ba mot li yéene ji mu am ci dëkk bi. Di la beral sa nuyoo bopp, yow mi nga xam ne yaa doon coordonné màggal gi, mu nekk ci sa gron. Yow itam nga def ci taxawaay bu mat sëkk boo xam ne mboolem lu aju sa wàll la nga ca war def lépp def nga ko ba mat sëkk. Kon yow itam ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Li nga wax sa biir kàddu rek, Serigne Touba Yàlla da koo gërëm ba ku ko jëfal rek tàbbi ci biir gërëm la. Kon ñu ngi lay santaat yow itam, di la gërëm, di yóbbante rek li nga waxoon léegi mooy ginnaaw cant ngërëm li, kàddu yi soññee ngir xam dayu màggal gi, ku fi dugg xam ko. Ñi doon xayma sax ay professeur université Bambey ak lenn ci Dakar ak bu Touba ñoo ko doon def. 2025 bi ñu xoolee xayma yi, mi ngi tolloon ci li ñu jokkalante ci biir màggal gi 250 milliards. Bi ñu xoolaatee ren te nattuwaay yu wóor lañ ko def ba ci banque centrale, bi ñu xoolee ren li gën a néew mooy 630 milliards. Loolu doonu lim bu tuuti. Kon loolu ku ko waajalu fee 10 at dëkk bi kon dootu kenn dootu fi ma duggati. Kon loolu lu mat a bàyyi xel bu baax a baax la, ndax ñoom bi ñuy xayma sax dañuy wax ne ci maandu te ak wàññi fu war a nekk 200 000 ñu wàññi ko ba 100 000.
Wala foo nekk 200 000, ñu yóbbu wàññi ko 300 000, ñu yóbbu ko ba 200 000 ngir wóorlu, waaye jàpp nañ ne sax jege na 1000 milliards. Kon loolu doon tudd tuuti. Kon ndaje yi ko ëpp ci àdduna amatul. Kon bu dul wàllu jaamu Yàlla gi ci sëñ bi santaane it, war na lool ñu jàngataat ko, xoolaat ko beneen xool.
Mi ngi noonu, mu nekkoon Serigne Bass Abdou Khadre, porte-parole xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké. Ñu desandi nag ci màggal googule ak lu jëm ci bilan bu couverture sécuritaire ak médicale bi. Jàppale ne nag daanaka bilan ba daanaka yéeme na lool, ndax nag ba ci dimanche bi démb, jàppale ne nag daal dinañu amal lu toll ci 21 doomu aadama yi nga xamante ne nag dañoo ñàkk seen bakkan ci ay l'accident. Loolee nag sapeur pompier ñoo ko xam ne jaarale ko ci lieutenant Djili Diouf, nekkit ki nga xamante ne moo yor seen communication. Mu daal di xam ne it nag ba tey jii ñuy àddu ngeen di teewlu, lu toll ci 309 intervention la ñu amee. Jël nañu it en charge lu toll ci 524 victimes yoo xamante ne nag ci yoonu màggal bi la ñu daal di amee lu ni mel. Lieutenant Diouf yëkkati yooyu lépp kàddu di ñaan nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy chauffeur si buy amatee ñu daal di ci ànd ak dal, su ko defee ñu moytandiku yi jéye yi nga xamante ne dafay faral di am ci yile événement. Ñu daal di xuus ci xibaar yi nag bi la yoon, wax ci wàllu politique. Waxoon nañ leen ko sànq ci ndorteel yi ak mandat présidentiel bi nga xamante ne nag fii ci Sénégal 7 ans la woon, waaye nag dañu ko fa jëlee woon yóbbu ko ci 5 at. Mu mel ni nag ñu bëri wala sax ñenn ci ay farando président de la République Bassirou Diomaye Faye la ñu bëgg mooy ñu jëlee waat mandat boobu la yóbbu ko ci 7 at. Naam sax Mimi Touré mi nga xamante ne nag moom mooy représentant Bassirou Diomaye Faye daal dina ci àddu, xam ne loolee mënta ne, ndax constitution bi ci boppam moo daal di jëmmal fësal ne nag kenn mënul def lu weesu ñaari mandat yu 5 at fii ci Sénégal. Waaye nag teewul ki nga xamante ne moom mooy directeur bu CROUS bu Bambey di xamle ne li ni mel débat la boo xamante ne dañ ko war a teg ci ëtt bi, su ko defee ñëpp waxtaanee ko. Suñu naataango Maguette Ndiaye def na ci ab taxaw seetlu, ñu teewlu ko.
Mu nekk ab génn goo xamante ni nag dañ ko daal di méngaleeg ak recadrage politique ci moment bi nga xamante ni ñenn ci farandoo Bassirou Diomaye Faye ña ngay daal di jibal hypothèse uk dellu seek mandat présidentiel bu 7 at, comme ku ci mel ni directeur bu yees bu centre régional bu œuvre universitaire bu université Alioune Diop de Bambey di wuyoo ci Baye Mayor Diop. Moom nag daal di noon sa débat bi di woote ñu organiser ab référendum ngir ñu daal di alale li nga xamante ni mooy li ni mel. Kaw loolee xamante ni kenn ci ab bokkandoom parti moo ko def, Aminata Touré mi nekk au représentant bu njiitu réew mi daal di nay leeral débat boobee, di xam ne nag fii ci Sénégal leer na naa ñu ne kenn mënut a def lu ëpp ñaari mandat yu 5 at. Loolee nag ay disposition constitution bi moo ko daal di samp. Moom nag loolu la daal di xam ne ngir bu ñu sukkandikoo ci ñenn ñi recadrer li nga xamante ni wala ñi nga xamante ni ñoo nekkoon di biral xalaat bile di féddali rek li nga xamante ni mooy principe ñaari mandat yu 5 at. Aminata Touré nag moom ma ngay mel ni kuy daal di ñàkk ànd ak position ñenn ci ñi nga xamante ni ñoom la daal di bokkal parti, waaye it ma ngay xam ne ni li ni mel ba mu koy wax dafay défendre li nga xamante ni mooy limitation constitutionnelle u mandat, waaye it li nga xamante ni mooy respect calendrier électoral bi. Naka noonee nag ci kaw précision institutionnelle boobu, moom mi fi nekkoon élimaanu jawriñ daal dinay fàttali militants yi ni li ëpp solo mooy ñu daal di jublu ci implantation nationale bu parti Kiraay bi nga xamante ni war nañ ko lawal ba ci diaspora bi. Mu war ne rek wala mu firndeel rek ni dafa nekk ci ab dynamique bu structuration politique bu formation politique am. Ci fàttali, gannaaw moom am na ñeneen acteurs du société civile yoo xamante ni yëkkati woon nañu li ni mel, di xamle nag dafa nekk débat bu malsain boo xamante ni day lompoñal cohésion nationale bi, waaye nag dafa nekk ab atteinte ci stabilité institutionnelle bi. Di xamle rek ni ñi nga xamante ni ñooy biral li ni mel dañ leen war a plainte, suñu sukkandikoo ci Babacar Ba, moom mi nekk président Forum du justiciable.
Maguette Ndiaye, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ci sujet boobu la ñuy desandi. Bu ñu sukkandikoo ci Pape Amadou Fall, xam-xamam maa ci jëm ci wàllu politique, jàpp ne nag nañu andiwaat li nga xamante ne rek moom mooy article 103 bu constitution bi nga xamante ne nag dafay àddu jëm ci wàllu référendum, di wax it nag ci li nga xamante ne moom mooy mandat bi ñeel président de la République bu Sénégal. Ci loole it Pape Amadou Fall di xam ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëkkati kàddu yooyu lu jëm ci wàllu yokku mandat bi, lenn ñuru leen lu dul seeni intérêt politique. Pape Amadou Fall jokkoo na ak Claire Gomis, ñu teewlu ay kàddoom.
Xam nga, buñ ne nañu def li nga xam ne moom mooy jox baat askan bi ne leen mandat wu président de la République nañ ko yokk ba 7 at. Te 2016 le Sénégal taxawoon ne mandat président de la République 5 at lañ koy yemale. Loolu ci wàllu nga xam ne moom mooy taaral démocratie, dañ naan yokkute la de, yokkute la. Réew nag li ko yokk mooy li nga xam ne moom la ñuy am yaakaar ne moo koy jariñ. Ñu war a mën a mànkoo ci la nga xam ne moom la ñu tëraloon ca jamono yooyu. Am na sax ñoo nga xam ne fi mu ne nii ay kilifa ñu ràññee yu yëkkati seen kàddu ne xel xalaatul ñu dellu ci li nga xam ne moom mooy mandat président de la République boo nga xam ne 7 at lay doon. Ah, nañ ci bàyyi xel nag ne ci wàllu politique lañ ne am na loo nga xam ne moom saa buñ ko yëkkatee rek na nga bàyyi xel ci ne la ca gannaaw lan la, ndax du yomb a xam. Xëy na feeg ci kanam tuuti du ñàkk ñu mën cee gën a ràññee ci fànn boobu, waaye daal mandat 5 at bi de yaakaar nañ ne doy na sëkk ci wàllu nga xam ne moom mooy taxawaay.
Ba tey nag société civile moom daal dina ci addu. La ñu xam ne nag mooy bile proposition du lu jëm ci wàllub citoyenneté, waaye nag wàllu politique dong moo ko lal. Denis Gomis di xam ne nag jamono ji daal li ñu war a def mooy fexe ba réforme wala sax processus yi nga xamante ne entamé nañ ko ngir nag andi ay coppite ci Conseil constitutionnel bi, ñu àggali ko, teg ca it fexe ba juboo ak askan wi ci ay ponk. Loole mooy priorité, waaye ay wax yi yokku mandat président soxalul ñenn ci Sénégalais yi. Denis Ndour ba tey ñu teewlu ko ci micro Claire Gomis.
Waaw, dama jàpp rek ne lii proposition politique la, te xam nga nag proposition politique way politique yi la concerne. Ñun nag ay citoyens lañu, te ñun lu ñu concerne mooy la République. Waaye booy xool lii ku koy mbëbët, loolu mbëbëtu politicien la. Am na loo xam ne xel sax warula ko mun a may, ndax ñu ngi fàttaliku Macky Sall ba mu ne dafay wàññi mandaam, jële ko 7 yóbbu ko 5. Ñun ci affaire droit xamoon nañ ne loolu mënta nekk. Donc ma jàpp ne même démarche boobu la ñu bëgg andiwaat, maanaam damay yokk, mais yokk bi loo ci jublu? Parce que da nga jàpp ne da nga bëgg a servir les populations. Waa ñun ñi ngay servir, yow koy fexeel rek ñu am confiance ci yow en tant que citoyen. Bu ñu amee confiance ci yow, loo ñu mën a defal ci mandat bi, ñun ñoo koy xaymaal suñu bopp ba ne ah, jar na kat ñu jox la deuxième mandat. Bu boobaa nga dawalaat. Waaye bëgg a ne da ngay yokk, pour man loolu mbiru politique. Te loolu nag bu fekkee dañ ko nar a def tey, faaw ñu def beneen république bu bees, maanaam constitution bu bees la ñuy defaraat. Nañ jaar fi ñu war a jaar, ndaxte président de la République moom ci boppam moom moo ñu proposé quatre avant projet de constitution de réforme constitutionnelle. Léegi nag coppite yooyu mu xam ne jox nañu ko, man dama jàpp ne ci coppite yooyu la ñu war a ñëwaat. Jàpp nañ ne nag régime bi fi toog, wax dëgg Yàlla, dañoo perte temps ci affaire mbiru ay dette cachée ci 2 at ak lu ko ëpp. Loolu bokk na ci la ma yaakaar dañoo bëgg a dabu. Waaye dabu nag lenn rek moo ko mën a régler, mooy nga am confiance sa population, say citoyen am confiance yow.
Mi ngi noonu, mu nekkoon ay kàddu Denis Ndour fax ci société civile. Wax nag ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, campus ba nag jamono ji ñu xamle ne nag tëj na ay buntam ni ki démb nag la ndogal boobu tàmbali. Waaye teewul nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa ya xamle nañu ne nag yenn ci ay établissement mën nañu mayandi nag ndongo yi nga xamante ne foofee la ñu nekk, ñu woyandi seen activité pédagogique ba fii ak le 10 août bi ñu dëgmal. Mu nekk nag ab dogal ba nga xamante ne direction bu COUD moo ko jël, te it nag arrangé wul ñépp, ndax am na ña nga xamante ne daanaka am fu ñu dem jamono ji jafe na leen. Momar Seck di ci ñëwaat.
Vacances universitaires yi dugg nañ ci 31 fan si weerum juillet bi ñu génn. Ci noonee sax la campus social bi wax ne nag dafay tëj ràpp li nga xamante ni moom moo di màkkaanam 2 fan si weerum août. Lu nu mel donte nag am na yenn établissement yoo xamante nag ñoom ñu ngay wéy defandi cours wala sax di waajal seeni examen. Mu nekk dogal boo xamante ni direction bi jël na ko jëmale ko nag si étudiants yépp. Lu nu mel nag tax ba yenn si étudiants yi nga xamante ni dañoo war a def cours wala seen rattrapage wala itamit def seen examen, dogal bi lee du gën si ñoom, ndax bëri na si ñoom ñoo xamante ni daal dëkkuñu Ndakaaru, te nag bu ñu leen génnee ci campus bi duñu am fi ñu nekk. Am na si ñoom nag daañu leen loger si yenn si ay campus, rawatina nag ESP bi, waaye am na ñoo xamante ni ñoom dañuy mujj dugg ci biir Ndakaaru am fu ñu loger. Te loolee bu amee nag da ngay gis ne concentration bi ñu amoon ci biir université bi duñu ko am ca fa ñuy dëkki. Lu ni mel mën a am jeexantal si seen njàng. Waaye nag dogal boobee soo gisee nag campus bi di ko def ci at mu ne ci weerum août, day fekk ne dañuy dugg ci vacances yi, te jamono joojee ab rox ndoll la ngir nag ñu defaraat li nga xamante ni moo di màkkan gi, nettoyer, désinfecter, waaye tamit defar yenn ci ay bâtiment. Loola waral sax ci communiqué ci bataaxal, loola waral sax ci bataaxal bi nga xamante ni COUD joxe na ko, muy sàkku ci étudiants yi ñu génn ci makkaan yooyee te bu ñu fa bàyyi benn, te bu ñu fa wàcci benn, te bu ñu fa wàcci lenn lu xeetoog seeni bagage. Ñu sàkku itamit ñu ànd ak responsabilité ci ndigal loolee. Ñu sàkku itamit ñu ànd si ak responsabilité ci ndigal loolee. COUD di xamle ne bésub ubbiteeg université bi bu jotee rek daañu ko. COUD di xamle itamit, COUD di jeexal, COUD di xamle ne bésub ubbite gi daañu ko joxe. COUD di xamle ne bésu ubbite googee daañu ko joxe ci bés. COUD di xamle ne bésub ubbiteeg université bi daañu ko joxe ci fan yi ñu ñëw, daañu ko joxe. COUD di xamle ne bésu ubbite gi moom su jotee rek daañu ko joxe.
Mamat Seck, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Gendarmerie nationale nag daal di nañu teg loxo ñenn ñi nga xamante ne nag dañu doon waajal ngir nag jël gaal yi wutali nag réewu tugal. Loolee nag ca delta bu Saloum la xewee. Bi lépp opération nag ñi ngi ko amal 31 juillet bi ñu génn fale ca Kaolack. Ci loolee nag daal di nañu interpellé lu toll ci 173 migrants yi nga xamante ne nag bokk na ci ay Gambien, ay Nigérien, naka noonu it ay Guinéen. Loolu nag di wone ne rek lu jëm ci wàllu politique migratoire moom na sax na ci biir réew mi. Du samay kàddu, ki ko xamle di Adama Mbeng bu ONG ADA. La mu bëgg nag mooy état daal tiji def ay jéego ngir moytandiku li ni mel, ndax gis na ne nag anam yi ñuy traité bi lépp dossier daanaka dafa dese équilibré. Adama Mbeng ay kàddoom, Christiane Claire Gomis moo ko taataan.
Ay tragédie la yu nga xamante ni humaine la, yu nga xamante ni daal dafay wane rek ni crise migratoire bi dafa gën a xóot ko ñoom fuñ foogee. Ñëw benn surveiller suñu côte yi, c'est vrai, loolu am na solo, waaye bu ñu fàtte ni rek ni que question migratoire yooyu noonu mënuñu ko traiter rek si wàllum aspect sécuritaire. Ba nga xamante ni tey suñu côte yi boo koy xool di nga gis ne que espagnol yaa ngi fi, leneen lu nga xamante ne moom mooy waa Union européenne ñoo ñu fi def fii lu am solo pour mun a ñëw surveiller suñu côte yi. Mais ñu ci bëri dañuy jàpp ni que dafa am benn écart bu nga xamante ni daal daf si am, muy écart si wàllum économie bi, si wàllum chômage des jeunes bu nga xamante ni suñu Agence nationale de statistique et de démographie moo ñu wax ni que dafa gën a yokku, moo ñu andi ni que perspective yu nga xamante ni ndaw yi ñoo ngi koy am dafay gën a wàññeeku. Ba loolu mooy tax ni que ndaw yi leen la ñuy jàpp, dañoo jàpp ni que seen alternative rek moom mooy ñu changer, maanaam ñu génn dëkk bi. Mën nañ ko génnee si wàllum ndox, si wàllum suuf, wala si wàllum jël roppalaan ñu nga xamante ni moom mooy avion yi. Loolu nag dafay andi benn question boo xamante ni dañ ko war a posé wu, muy question bu gouvernance migratoire bu équilibré. Surveiller suñu frontières yi am na solo, mais pour nga am équilibre boobu noonu da ngay surveiller frontières yi, da ngay xeex ñii di passeurs yi, mais surtout lu gën a am solo mooy maanaam développement local daf si am solo trop. Loolu nag moom mooy wund lan mooy ay ouverture yu voie yu nga xamante ni daal daf lay andi ba sa ndaw yi mun a am formation bu am solo, mun a am xëy bu am solo boo xamante ni daal buñ fi toogee mun nañ ci tekkee. Beneen bi nag mooy voie bu nga xamante ni daal bu pour migrer ji bu jaar yoon si wàllum jaar voie.
Wax nag ci gës bi tey ji ñu jagleel ko semaine bi nga xamante ne nag àdduna wërngal këpp dañuy def taxaw seetlu ci li nga xamante ne moom mooy allaitement maternel. Ñu tàmbali ko nag benn fan ci weeru août, nar ko ndar kepp ci 7 fan yi. Mu nekk nag ab porox ndollu ci Sénégal nag ñu def ab taxaw seetlu ci relation wala sax diggante yi nga xamante ne nag yaay yi am nañu ko ak seen doom yi, rawatina nag ci nampal leen ak seen ay ween. Mu mel ni nag lu am solo la ci wérgu yaram yaay ji ak doom ji. Fii ci Sénégal it ñu seetlu ne lu jëm nag ci wàllu woowee, ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum paj mi, ñi ngi ci ñaax askan wi. Waaye nag gis nañu ne lu jëm ci 6 weer yu njëkk yi nga xamante ne sax dañ ci sopp nag yaay ji ji nàmpal ak weenam doomam, nekk na lu am solo. Waaye nag fii ci Sénégal moom dafay gën di na sax di dem. Salimane Diatta di ci ñëwaat.
Nàmpal di geste bu simple waaye bu am solo ci wérgu yaramu tu tànk yi. Ñi nga xamante ne seen xel dafa màcc ci wérgu yaram, seen kàddu benn na. Jàpp nañ ni mooy aliment bi nga xamante ne moom la tut tànk yi war a nàmp, duñ ci rax dara ba ñu am 6 weer. Loolu dina leen musal ci yenn jàngoro yu bari yi nga xamante ne mën na leen a sonal ci seen giru dundu. Nàmpal am na solo su rëy si wérgu yaramu soxna yi. Dina tax ba ñu mën a noppalu ci accouchement bi, waaye tamit dina leen mën a aar ci yenn jàngoro yi. Ci wàllum koom nekk na it lu am solo, ndax nag lu accessible la, waaye dina tax ba famille yi mën a noppalu ci jëndu meew artificiel bi. Ak solo si mu am yépp, ñàkkul nag mu am ay obstacle yu gàllankoor ba tax na soxna yu bari duñu mën a def allaitement exclusif. Bokk na si yenn gëm-gëm yi, ñàkk information, waaye tamit soxna yi nga xamante ne dañuy liggéey ba tax na dañuy teel a wàcc xale yi kër ga. Loolu tax na ba ñu ci ëpp ci soxna yi mënuñoo def allaitement exclusif. Jamono ji nga xamante ne Sénégal mu ngi xeex ngir wàññi mortalité maternelle ak infantile, promouvoir allaitement maternel nekk na lu am solo ci dundinu soxna yi ak tout tànk yi. Ci semaine bii nga xamante ne moom la ñu jagleel allaitement maternel, message bi benn la: nàmpal nekk na lu am solo, ndax dina aar tout tànk bi, waaye tamit dina noppal soxna yi, ndax nag ci geste boobee mën nañ ci aar génération wu lëmm.
Ki nga xamante ne nag moom mooy Ramatoulaye Diouf Samb, moom nag ab sage femme la, di ñëwaat ci solo si nga xamante ne nag meew bi am na solo lool, rawatina nag ñii di yaay di nàmpal seen tuut tànk yi ci 6 weer yu njëkk yi, ndax nag meew boobule bëri na njëriñ lu ci mel ni fer, naka noonu it ndox mi nga xamante ne nag tuut tànk yi dañ koy soxla laataa ñu am ay at. Loole yépp nag la ñu daxañ ci meew boobule. Ci loole ma ngay ñaax yaay yi ñu daal di jëfee yenn instruction yi nga xamante ne nag ñi ngi leen koy jox ci hôpitaux yi. Ñu daal di teelu Ramatoulaye Diouf Samb, ci centre de santé bu Grand Médine lay liggéeyee, daal dina yëkkati yile kàddu dénk ko suñu naataango Claire Gomis.
Nampal sa doom dafa am importance trop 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 ci wér-gu-yaramu xale bi, surtout dafa am ci màggaayu xale bi, mais aussi dafa nekk lenn loo xam ne xale bi dafiy jëriñu lu baree bari. Soo gisee ñu ni nampalal sa doom, parce que xam nañu ne li nekk ci weenu yaay amul ci benn lekk bu dul ci weenu yaay rek la am ci parce que weenu yaay booy nampal, boo commencé, sa doom dina naan, du mar, te dina am ndox ci ween bi, dina am ay ferñeent yoo xam ne ñoo koy wérloo, ñoo koy màggloo, ñoo koy aar ci feebar yu bare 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 bare. Lépp lu ñuy xool ci lekk mu mën a jëriñ pour nit màgg ci, duñ ko gis ci weenu yaay. Donc looloo tax bu ñu nee nampal leen seen doom, mu nekk loo xam ne lu ñu war a taxaw la. Te nampal bi dafa am benn façon bu ñuy woowee ma nampal sa doom ci sa ween 6 weer, te doo ko jox ndox, doo ko jox lekk, ween bi kese, parce que lépp loo lu mu soxla dina ko fekk ci ween bi. Sa doom su yaramam tàngee sax, boo ko joxee ween bi, yaram bi mën na fa jaare sedd. Su biir bi dee daw, soo ko joxee sa ween man ko war a mën a joxee, mën na fa jaare arrêté. Donc lépp lu ñuy wër ci wér gu yaru doom ak màggaayu doom ñu ci weenu yaay. Looloo tax ñu demandé à ce que ñu ko koy nampal 6 weer, te duñ ko jox ndox, duñ ko jox lekk.
Mi ngi noonu, nàmpal sa doom ak sa ween nag dina tax tout tànk bi daal di moytandiku bu baax a baax ci yenn feebar yu sew sewaan yi. Bokk na ci nag allergie yeeg ñoom seen. Dina taxit nag mu gën a rataxal ci diggante yaay ak doom yooyu rek relation. Ñu daal di seetlu ne ñi nga xamante ne nag lu ci ëpp sax dañ leen di jox ay biberon, lu ci ëpp ci feebar yu sew sewaan yi ci xatu tànk yooyu le lañ koy nemmeeku. Du samay kàddu, ki ko xamle Djibril Boileau la, moom nag ab pédiatre la fële ca hôpital Albert Royer. Ñu teewlu ay kàddoom.
Li nga xamante ne moo leen gën a wutali surtout mooy que soow bi nga xamante ne mooy jógee ci weenu yaay ji day amaale ay kaaraange yaram mi nga xamante ne mooy permettre xale bi mu aar ko ci ay feebar yu bari. Donc moom moo tax ñu koy woowee premier vaccin de l'enfant, parce que nampal googu muy nampal ci njëlbeen, nampal googu day tax mu mun ko aar ci lu bari ci ay feebar yu bari. Bu weesoo loolu tamit, meew bi nu mu bindoo bokkul ak beneen meew bi, parce que composition bi li nekk ci biir day tax xale bi màgg màggaay bi am solo, permettre ko mu bañ a am ay jafe-jafe ci yenn maladies yi nga xamante ne ay maladie ay allergie la, wala ay maladies yi nga xamante ne maladie métabolique lañ koy woowee, comme ay diabète, ay HTA. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy faral di namp meewu nag di gën a am risque par rapport ak yi nga xamante ne weenu yaayam dong la namp. Da koy aar tamit ci ay yenn feebar yi nga xamante ne moom la ñuy woowee pneumonie wala jaare. Yooyu yëpp, kii namp weenu yaayam moo gën a am kaaraange par rapport ak malade yooyu. Bu weesoo loolu aussi, ci diggante entre yaay ji ak doom ji dafa am une relation très forte booy muy wax relation mère enfant bi nga xamante ne c'est très important par rapport ak màggaay xale bi ak nekkinam ci boppam. Donc bu nampul weenu yaayam, yooyu relation boobu day xaw a gàllankoor. Li la meew nit mën a aar, meew nag bi mënula aar.
Mi ngi noonu, mu nekkoon Djibril Boiro, nekk ab pédiatrie fële ca Albert Royer. Ñu daal di ndar keppe nag xibaar yi ak tàggat yaram, wax nag ci équipe nationale yu jigéen ñi nga xamante ne nag tey jii ci altine bi dinañu laale ak Maroc ci lu jëm ci ñetteelu journée bu phase de groupe bu CAN féminine bi nga xamante ne nag ñi ngi koy amala foofee ca diwaanu Maroc, ci groupe A bi nga xamante ne nag foofee la gaynde yu jigéen yi bokk. Jàppale ne nag Sénégal mi ngi jël ñetteelu place bi gannaaw ñetti poñ. Mu mel ni nag faaw rek mu daal di gagné bile jongante ci ab score bu yaatu ngir nag mën a jël li nga xamante ne rek moom mooy billet bi koy yóbbu ci quart de finale bi. Boobu lépp jongante nag ñu ngi koy xaarandi niki tey jii. Xanaa ñu ñaanal gaynde yi rek Yàlla may leen ndam ci kanamu Maroc, su ko defee ñu mën a jàll ci quart de finale yi. Mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Lii moo ndar kepp xibaar yi fii ci Rewmi TV. Di jaajëfal rédaction bi ci réalisation bi, naka noonu it ñi nekkoon ci jàppandal gi ba lépp mën a jaar yoon. Ñu joxante dig daje ëllëg ci suñu ay yeneen jotaay xibaar. Jërë ngeen jëf, wéy leen di ànd ak suñu ay programme.